Moo tax mu ne a antum, ndax yéen yéeféeri Makka yi, ashaddu, yéen a gën a tar xalqan ci bind, ami samaaw wala asamaan? Ñu ne ko asamaan. Mu ne asamaan soosu rafaxa yëkkati na moom Yàlla samkaha téegam ma, fa sawaaha mu xemale ko, wa axtasa lëndëmal na laylaha guddeem ga, wa axraja feeñal na duhaaha bëccëgëb ba. Wal arda suuf baxda zalika gannaaw bi Yàlla bindee asamaan ba pare daxaaha tàllal na ko. Axraja génne na minha ci suuf maaha ndoxam ma, wa maraaha ak gàncaxam ga. Wal jibaala doj ya dëgëral na ko, arsaa dëgëral na ko. Mataan mu yóbbal ak yóbbal lakkum ñaal leen wali an'amikum ak seen juri kër yi. Fa ida jaati bu dikkee attaamatu wala ñaareel ga kubra gi gën a màgg. Yawma yatazakkaru bis la boo xam ne dana fàttaliku al insaanu doomu aadama yi maa saa lañ jëfoon. Wa burisati feeñaleef jaxiimu safara liman yaraa ci képp kuy gis.